Sëñ Fallu Mbàkke ak Cheikh Ibra Fall wax na dëgg. Yoonu murit la. Yoonu murit bu complété la. Waaw, ak taalibe mooy yoonu murit.
Dëgg la.
May faral di wax ni ku ne ak sa déggin.
Dëgg la.
Nit ñi bokk ñu ñuy déggee. Waaye dañu war a bàyyi xel lislaam ak ponki lislaam.
Dëgg la.
Lislaam ak ponki lislaam.
Dëgg la.
Islaam bokkul ak ponk yi. Doonte ponk yi mënu cee ñàkk, ndax bâche bi fi mu toll, ab bâche bu ci tibb yi amul du taxaw, du nekk ca kaw.
Dëgg la.
Kon ponk yi ñoo yenu lislaam bi. Waaye est-ce que ñooy lislaam? Ndax dégg nga ma?
C'est tout un ensemble. Dëgg la.
Pour bâche bi am, tibb yi day ñëw.
Dëgg la.
Waaye nekkul ni tibb yi ñooy bâche, parce que boo installé woon tibb yi ba mu doon benn cercle nii rek, laloo bâche bi ci kaw, du keral kenn.
Dëgg la.
Te ay ponk la ñu wax, kon ponk yi liñ yenu nit ñi war nañ fexe ba xam ko.
Dëgg la.
Looluy Cheikh Ibra Fall.
Cay.
Ak talu bi.
La ilaha illallah.
Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ma la doon wax, daa mës a ñëw ci bayti ci Darul Xudduus, fekk sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana di wax ak dongo yi ci ak taalube ak lislaam. Bi Cheikh Moustapha toogee ba nuyoo ba dal, laaj liñ doon wax, mu xamal ko ne ñun de Mbàkke dañu doon waxtaan ci diggante ak taalube ak lislaam, ñu bëgg nga dimbali nu ci. Cheikh Moustapha ni dënn ba yàgg, ni ko dañuy lenn lu am ñaari tur.
Lenn lu am ñaari tur.
Waaw. Ak taalibe ak lislaam, sëñ Modou Moustapha nee na dañuy lenn lu am ñaari tur. Jullit xàqan bi mooy taalibe bi.
Dëgg la.
Waaw, ak taalibe mooy tax a doon jullit xàqan, parce que ak taalibe bu yeggee fi mu war a yegg ci amuk taalibe, yu bari dootu ko déranger, dootu iñaan, dootu soxor, dootu wax lu dul dëgg, dootu wax luy yàq, dootu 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 daray safaan dootu nekk ci moom.
Cey.
Bu nit xasee yegg foofu rek doon na taalibe. Bu boobaa ndigali Yàlla yi dana ko jëfe nam ko war a jëfe, waaye dana bàyyi tere Yàlla yi nam ko war a bàyyee.
Wallaahi, fees dell.
Waaye lu Yàlla dogal dana ko neex. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon sëñ ma bàññi Njaay. Sëñ bi dañu woon sëñ ma bàññi Njaay, ma bàññi ko Mbàkke, mu ne ko yaa ngi dellu? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko boo demee saa yoo xëyee na nga ne Yàlla ana nga, mu ni la maa ngi nii.
Da nga ne Yàlla ana nga.
Mu ni la maa ngi nii. Sëñ ma bàññi di tekk. Mu ne ko ma bàññi, ndax xam nga noonu wax Yàlla ana nga? Sëñ ma bàññi ni ko Mbàkke, nun xamuñ dara, yow rek a xam.
Cey.
Mu ne ko ma bàññi, Yàlla ni ñu koy wax ana nga mooy lu mu digle nga nekk ca, lu mu tere nga wacc nga bàyyi ko, lu mu dogal mu neex la. Noonu la ñuy waxee Yàlla ana nga. Man nag Saaliw, ci sama dégg, lu Yàlla digle nga nekk ca jafe na, waaye lu mu tere nga bàyyi ko ko gën a jafe.
Dëgg la.
Lu mu tere nga bàyyi ko jafe na, waaye lu mu dogal mu neex laa ko gën a jafe.
Ay étape la.
Ay étape la.
Cey.
Xam nga lu mu dogal mu neex la yegg na ci ba sa doom faatu mbaa sa kër di tàkk. Dégg ngeen ñu nettali borom Tuubaa kër guy tàkk, ñu nodd, mu ni bàyyi leen, bu leen fay, bàyyi leen dem julli.
Cey.
Bu leen fay. Kon moom li Yàlla dogal ci moom neex na ko. Dafa waxoon ni wa ma faala bii fa huwal jamil. Dafa waxoon lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bii fa huwal jamil. Sëñ Tuubaa dane du ma jooyal sama mbir ku dul Yàlla, te lu mu def ci man moo rafet.
Cey.
Bu doom faatoo moo rafet, bu soxna faatoo moo rafet, bu kër giy tàkk moo rafet, suñu xëyee lépp di doxit moo rafet. Xàmmeewul am tudd ak dëj, xàmmeewu leen. Bi mu neexee Yàlla la ko neex. Foofu it la yaroon mag ñi, fa la nu nekkoon. Mag ñi nekkuñ woon di waññantey weex weex.
Déedéet.
Kenn koo ci mës a tuddal morom ko, bu waxee ci moom ba noppi da ngay yaakaar ni li borom Tuubaa amoon yëpp kooka la ko jox.
Ndeysaan.
Te fekk moom cëru na ba doyal.
Gore na.
Waaw, fii la yaroo woon fi mag ñi, borom Tuubaa fii la yaroon mag ñi. Mag ñi kenn ku ci nekk koo mës a tudd morom ko ci wet gi, ñi Sëñ Tuubaa yar dina la wax ci moom lool, da ngay jàpp ne li borom Tuubaa yoroon diw la ko jox.
La ilaha illallah.
Te moom nawleem bi nga xamante ni moo toog di la wax loolu ci moom, borom Tuubaa jox na ko lu doy sëkk ba mu boof ci.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Boof na ci lu toll ni la kooka yor, mbaa sax lu ko ëpp. Waaye su la waxee ci moom rek nga yaakaar ni kee moo yóbbu mbir ma.
Ndeysaan.
Noonu la Sëriñ Tuubaa yaree woon. Yooyu nag yu jar di tirer leçon la, parce que jamono bii ñu toll léegi lu jar di tirer leçon la. Yéenente jàmm gi, yonente bi dafa waxoon ne laa tadxulul jannata hatta tu'minu, du ngeen dugg àjjana fii yëg gëmoo leen Yàlla.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaye walan tu'minu hatta tahaabu.
Dëgg la de.
Du ngeen gëm fii ak bëggante woo leen.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Touba dafa réussir ñett, dama koy faral di wax. Damay wax ni Sëñ Touba dafa réussir ñett yoo xamante ni Seydina Muhammad ko réussir. Mooy mbooloo moo xam ni Yàlla jaral na leen bakkan, inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum. Yàlla jaral na leen alal wa amwaaluhum. Yàlla teg ci bi anna lahumul janna.
Ndeysaan.
Ñetteel bi ci yim réussir mooy murit bu xool moroom ka jàppe ko sa bopp.
Cey waay jële.
Koo def sa seetu nag, kenn du gis ci seetu koo xam ne da nga koy yéene safaan. Ku jàkkaarloog seetu ki nga ciy gis doo ko yéene safaan.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Te murit bi ci des moo war a doon seetoom. Ak taalibe nag, bu ñuy tudd Sëñ Fallu, di tudd Cheikh Ibra Fall ci ak taalibe, manees na koo dégg. Moo tax li sëñ Mamour wax, ñoom ñaar égal yoonu murit.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar égal yoonu murit. Parce que Sëñ Fallu ci taalibe moom moo waxal boppam ci làmmiñam lool, àdduna sépp dégg nañ ko. Te siiw na ni moo ko wax. Te ñëpp dëggal nañ ko. Mooy muñ suuf laa ciy roy ak taalibe Baye Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, laa ci roy, dëgg la de.
Te ku ne xam na ne ak taalibe ci Baye Cheikh Ibrahima la plafonné moom.
Waaw.
Ak taalibe. Taalibe murit, murit Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall la ko waxoon. Ku ko romboon te keneen di kilifaam, kok ci yoon wi la ne. Niru gum niru murit tax mu laaj ko. Mu tontu ko, moo xamal ko ni murit, murit Ibra Fall.
Waaw.
Waaw, murit, murit Ibra Fall.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag Cheikh Ibra Fall moomu nga xam ni moo wax ni murit, murit Ibra Fall, Sëñ Fallu maanaam jaarul fu mu warta jaar. Teggiwul yoon wi, ci digg yoon wi la Sëñ Fallu jaar. Mooy bi mu bëggee ak taalibe ci ca Baye Cheikh Ibra la ko jàngee ji.
Maa wax loolu de.
Dëgg la.
Te Baye Cheikh Ibra mooy taalibe bi.
Waaw.
Dëgg la.
Baye Cheikh Ibra mooy taalibe bi. Baye Cheikh Ibra fi indi ñuy bankal ay tànk Cheikh Amadou Bamba. Baye Cheikh Ibra fi indi ñu koy nuyoo ñaari loxo. Di foon loxo bi. Baye Cheikh Ibra fi indi moo fi dindi tooli àllarba.
Waaw.
Bis yëpp sëriñ bi moom.
Maa la wax loolu de.
Baye Cheikh Ibra fi indi liggéey ba at mi jeex joxe ko di yalwaan di ko dunde.
Dëgg la.
Yooyu yëpp Baye Cheikh Ibra ko fi indi.
Waaw, ak nuyu murit nuyuwaale ko dara.
Waaw.
Nuyoo murit.
Nuyu di nuyu sëriñ bi te defoo dara ci sa loxo. Baye Cheikh Ibra ko fi jële. Waaw.
Tey koko yoon wi.
Waaw.
Yii de boo ko dindee si yoon wi daanaka.
Mooy yoonu murit, mooy ak taalibe.
Xanaa kon sëñ Saliou moo tax mu noon yoon wi su doon ngoro la, bu tasee mën la ñuy delloo alal ji.
Waaw.
Can nga.
Waaw, nee na yoonu murit bi bu doon ngoro la, bu tasee man la ñuy delloo can. Dëgg la. Moo fi xewal nuyoo di raam.
Waaw.
Moo nu tere wuyoo ni naam. Fekkoon na ñuy jàng fa maam.
Waaw.
Moom muy murit di pexe.
Waaw. Fekkoon na daara ji di riir.
Fekkoon na daara ji moo dindi alarba ak dibéer. Kon moom bis yi sëriñ bi daan am moo ko fi jëlee.
Dëgg la de.
Yaa njëkk a jébbale sa xol.
Yaa njëkk a fekkoon nga gaayee xol xoral.
Fekkoon nga gaayee xor Ña lay taqal ak ña lay satal, yaa xàll ngir ma ñuy Ndax yaa yóbbu
Yaa xàll ngir ma ñuy maanaam Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu nag foofu jar naa taxaw, ña lay taqal ak ña lay setal.
Waaw.
Fu jar a taxaw la. Mooy da ngay gis kok xëy na Cheikh Ibra Fall ji leerul ci boppam.
Waaw.
Waaye bu bëggee jariñ ci borom Touba, faaw mu jëf jëfi Cheikh Ibra. Mooy ña lay taqal, ña lay setal, yaa xàll ngir ma nuy doxe.
Ci waay ji jar naa leeral de.
Cey waa ji Nga xam ne aha.
Waaw.
Rootum guddi.
Waaw, déet, loo wane wane ni lii Cheikh Ibra Fall yor daa desee leer ci sama bopp, bu dee bëgg ngaa jariñu di nga jaar ci doxinam.
Ak wér.
Mooy ña lay taqal ak ña lay setal, yaa xàll ngir mënuy doxe. Cheikh Moustapha Fall.
La ilaha illallah. Gaynde.
Daa dare sëñ Modou Moustapha noonu yombutoon. Te fi Cheikh Ibra Fall bàyyi ko. Mu def sëñ Modou Moustapha noo xam ni yombul. Mënee su ko sax. Teggiwul tànkam mook sëñ Modou Moustapha ba mu bàyyi ko fi. Keroog bi mu sukkee ci kanamu Cheikh Mamadou Fadal, jox ko boppam, dañu ko waaw Moustapha Fall, bu àdduna sépp ñëwoon te ñëwoo du ma gëm ni may sëñ Bamba.
La ilaha illallah, déggal rek.
Waaye boo ñëwoon yow kot te kenn ñëwul, ma gëm ni may sëñ Bamba.
La ilaha illallah.
Mooy noonu la Cheikh Ibra Fall toll ci yoon wi nag. Loolu waxi sëñ Fallu jooju day tegtale ni Cheikh Ibra Fall toll ci yoon wi.
Dëgg la, dëgg la.
Su àdduna sépp ñëwoon yow Moustapha Fall te ñëwoo, du ma gëm ni may sëñ Bamba. Waaye yow kottit boo ñëwoon te kenn ñëwul, ma gëm ni may sëñ Bamba.
Ci waay ji.
Sëñ Moustapha Fall jébbalu jébbalaale ko njabootu Cheikh Ibra gépp.
Dëgg la.
Sëñ Fallu di ko xool ba mu yàgg mu ne ko ah waroon ngaa dem sax, waaye dinaa la dolli 5 at nga gunge ma ko sama xilaaf.
Waaw, wax loolu de.
Sëñ Fallu moo dolli ci ati sëñ Modou Moustapha Fall 5 at.
Waaye sëñ Fallu.
45 ba 50 la ñaan.
Maa ngi lay wax secret. Sëñ Fallu rek war naa tax nu xam ne borom Tuubaa du morom.
Amul morom, dëgg la de.
Wala yu mel ni sëñ Fallu amul.
Amut.
Amul.
Sëñ Fallu kenn seenul pëndam.
Mësta am.
Maa la wax loolu de.
Amul ku seen pëndub sëñ Fallu laa la wax. Sëñ Fallu nii mu gëmee borom Touba, war naa tax kuy gor gëm borom Touba.
Borom baraag bi rek.
Loo wax mu ni borom baraag bi. Te moom jubóog Yàlla ba plafonné. Xam nga ne ku joxar bi doomu aadama ni ko dolli naa ci saw fan 5 Nga gungee ma ko.
5 at.
Ndax na mu santoo woon Cheikh Moustapha sant bu rafet ba.
Xemmem ko.
Moom Cheikh Moustapha Fall jox sëñ Fallu boppam, mu dolli ko 5 at ni ko nañ ko ànd.
Te Baye Dame Dramé kat nee nañu ko roog ba sëñ Mourou Moussa Mbacké ñibbee àjjana, sëñ Mourou Moussa Fall njëkk a dikki loxoom sëñ Fallu.
Dëgg la.
Baye Dame Dramé ñu ko wax.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw.
Dégg koy loxoom mu xamal ko lim ko xamal. Mu ñëpp ñëwoon te ñëwoo. Du ma gëm ni may sëñ Bamba. Ba ñëwoon yow képp te kenn ñëwul, ma gëm ni may sëñ Bamba.
C'est vrai.
Cheikh Moustapha Fall àndeek moom noona ba 50 mu bàyyi ko fi.
50. Ndeysaan.
Muy diggante boo xam ne lieu bi li leen boole leneen la.
Dëgg la.
Moo tax yoon wi Cheikh Ibra Fall la.
Ah di.
Ak wér.
Waaw góor Saliou.
Yoon wi Cheikh Ibra Fall la.
Cey.
Mu ànd ak waa kër Cheikh Ibra Fall moom sëñ Fallu.
Sëñ Ablaye.
Noonu.
Sëñ Mortala ak sëñ Ablaye.
Saa su ne.
Wallaahi.
Sëñ Mortala. Sëñ Ablaye.
Sëñ Ablaye ca carrière ba.
Sëñ Aliou Fall Mboor mi nga xam moo ko
Sëñ Aliou Fall Mbawar moom sëñ Aliou moom. Xam nga sëñ Aliou dafa jëf-jëf ju mel ni jëfi sëñ Fallu ci borom Tuubaa. Nga bon bientôt bu nu war cee bil iraada ji sëñ Fallu waxoon. Sëñ Aliou daa def lu mel noonu, dafa dem ba Saalum tudd neneen. Di liggéey ba am alal. Indi ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall, damaa bëggoon bu dee yaay sama waajur, alal ji ma jox la ko, jaay sama njureel gi jënde ko taalibe. Loolu la sëñ Fallu def. Bu fekkee doo sama waajur it, ma jébbaloo alal ji ci yow di sab taalibe, sàkku ngërëm. Maam Cheikh Fall ni dënn ba yàgg ni ko Aliou Fall, maag sëñ Bamba sama waajur juruñ kenn, kenn juruñ.
Maa la wax loolu.
Borom Mbawar Fall.
Waaw.
Cheikh baax sëñ Cheikh Fall.
Sëñ Cheikh Fall, waaw.
Ak sëñ Fallu.
Sëñ Fallu Fall.
Sëñ Aliou nag,
Seetal lii.
Sëñ Aliou, sëñ Fallu moo ko wax Aliou Fall ñëwal fii fi Touba, di fi samam Cheikh Ibra Fall, ma fii sam sëñ Touba.
Dëgg la.
Maa la wax loolu de ci Paali.
Ay.
Waaw, ñëwal fii fi Touba ñibbisil, di fi samam Cheikh Ibra Fall, sëñ Fallu ko wax, ma fii sam borom Touba.
Ci waay.
Ci.
Loolu moo sabab bi sëñ Fallu tuddee sooroor bii Lamp Fall ba fii nu toog, Cheikh Aliou Fall a koy ngénte ajuma ju Yàlla sax.
Ajuma ji Yàlla sax. Tey jii sëñ Cheikh Fall Mbawar yaakaar naa ne.
Waaw, sëñ Cheikh Sëñ Aliou koy def ba bàyyi ko fi, sëñ Cheikh di ko def ba tey jii moo ngi koy def ajuma ju Yàlla sàkk ñu ngénte sooroor.
di ko wéyal. Mus nañ kaa laaj sëñ Mamour.
Waaw.
Ni ko toggee ajuma toggee ndogu. Mun la ñuy dem si jumaa ji, dañuy dem, dañuy yóbbaale seenu koor yaakaar naa ne.
Waaw.
Kon wax dëgg Yàlla loolu moom comme lii mooy sunu lépp it moom duñ ko baax.
Ma ngoog.
Waaw, day togguy jumaa di togguy ndogu.
Añ yi.
Waaw, jumaa yi mënu koo ñàkk a togg.
Boole Saan.
Ndax Cheikh Aliou ko tàmbali moom. Te Cheikh Aliou moo doon Cheikh Rafalum sëñ Fallu, ndax sëñ Fallu ko ko wax.
Cey.
Waaye sëñ Saliou, man ja man foofu ma laaj la tuuti. Sooroor bu toll nii,
Waaw.
ñu tudde ko Cheikh Ibra Fall, te kuñ ko tudde du julli. Te ki ko def làmbatuwul nag.
Cey.
Ki da nga naan ki dàq julli ci kaw suuf si moo ko tudde ki dul julli.
Waaw. C'est Moo ko ubbi de.
Ndax dégg nga ma? Waaw. Boo gisee maanaam sëñ Fallu mel ni mu mel ci sariya, mel ni mu mel ci xam-xam, mel ni mu mel ci jikko, mel ni mu mel ci labir, moom sëñ Fallu mel ni mu mel ci dimbalee ba noppi wutuk taalibe ba mel ni Cheikh Ibra Fall dolli ko ci, mooy sëñ Fallu moo complété.
Jumaa ju toll nii. Saan.
Sëñ Fallu moo ko mooy ko complété, ku manqué wul dara. Moo tax mu daa wax xatuma ngottuma.
Xatuma ngottuma.
Waaw.
Dëgg la.
Xatul ngottul.
Dëgg la.
Taalibe borom Tuubaa la bopp moom sëñ Fallu, xatul ngottul.
Loolu firnde na ko ñi Ñi dul si yoon wi sax sa gis nga ni
Moo complété. Waaw, maanaam ni mu mel ci sariya moom sëñ Fallu, sariya bi ni mu mel moom sëñ Fallu, mu roy borom baraag bi ci sariya ba wax ni du ko nuy dab de, waaye nan ko ni dann bu ko defee kenn du nu dab. Noonu la royee borom baraag bi, wëlbatiku royaat Cheikh Ibra Fall ci taalibe, boole ñaari bii tànk di jalaal, bii di jamaal, moom muy kamaal.
Jël njabootam ak njabootu sëñ Cheikh Ibra daanaka lëkkale leen.
Boole.
Boole parce ndax benn la, benn la Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Xaw ma koy dégg ci moom ci Cheikh Ibra Fall leen, waaye du doomi borom Touba.
Maa la wax loolu de. Waaw.
Doomi borom Touba yi ñoom xam nañ kuy maam Cheikh Ibra Fall.
Wér na de, ndeysaan.
Ñi fi borom Touba bàyyi.
Ak tamit ku sëñ ku sëñ Tuubaa jur sa baay.
Tey li ma laan tey tey sëñ Fallu
Ku sëñ Touba jur sa baay.
Sëriñ bi.
tey sëñ Fallu xewle rek, waaye képp koo si tudd rek dimbal Cheikh
Ku sëñ Touba yar. Ku sëñ Touba yar dina xam kuy Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ku mu jur di nga xam kuy Cheikh Ibra Fall.
Maa la wax loolu de.
Dëgg la.
Maam Cheikh Ibra Fall leneen la.
Tey.
Te bu fekkoon ay option la, day doon day option bu mënta ñàkk ci murit.
Ah, dëgg la.
Cheikh Ibra Fall mënta ñàkk ci ak murit.
La ilaha illallah.
Mënta ñàkk. Sëñ Maa Fall ñang moom Cheikh Ibra Fall la.
Waaw.
Boo wetam gi amul fu génn Baye Fall.
Dëgg la.
Waaw.
Te nag te maam teel naa joxe boppam nag.
Sëñ Maa Fall ñang ca ña joxoon Cheikh Ibra ca démb. Seen bopp la bokk. Mu meññi soxna Aminta Ñang.
Waaw.
Soxna Aminta Ñang meññi sëñ Maodo Aminta ak soxna Maam Say. Ñu jox soxna Maam Say alaaj Fallu Mbàkke moom ko ci moom.
Tey waay.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin. Ndeysaan. Tey. Dëgg la.
Boo xoolee teewam sax nga xam ni Baye Fall.
Dëgg la. Waaw.
Dafa nuru Cheikh Ibrahima maamam.
Ndeysaan.
Da ko nuru.
Sëñ donc da ngaa tudd sëñ Abdou Karim nag ci ak Baye Fall.
Laa ilaaha, kooku de moom.
Te damay wax ni bu fekkee ni xamoo fu mu bokk, noonu mu bàyyi boppam bi rek, noonu mu mel moom sëñ Abdou Karim nga séen ko mu toog sol njaxas bi, bu ñu la nee mooy xalif général des Baye Fall doo ko weddi.
Borom makaarimul axlaaq.
Jëmmam moom sëñ Abdou Karim.
Ak bëgg Cheikh.
Mu solu génn rek di dox, ñu ne la kee mooy xalifa Baye Fall yi, doo ko weddi, ndax moom ci Baye Fall lay dox, dara ci Baye Fall ci.
Ak wér.
Baye Fall nag mooy makaarimul axlaaq. Li mu woote mooy ak Baye Fall moom sëñ Abdou Karim. Li mu woote boo ko tegee ci balance muy makaarimul axlaaq, teg ak Baye Fall ci balance, benn du wat moroomam.
Ñaari baat si makaarimul axlaaq.
Benn du wat moroomam. Makaarimul axlaaq mooy ak Baye Fall.
Ci
Da ngay dem ba yegg ci jariñe di loru.
Waaw, foofu la ne nag moom.
Waaw, da ngay dem ba di jëriñ nit ñi te jamono bi nga leen di jariñ yaa ngi loru.
Foofu la ne.
Sëñ Abdou Karim ak tabam appuwul.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam ak tabam ci darajaat alal ci lépp environnement wu sëñ Abdou Karim lépp jikko yu rafet la. Maanaam wootewul makaarimul axlaax ci kaw nii. Kum neex demal parce que soriwul. Moom balaa ngaa sonn yegg ci moom. Waaye boo yeggee ci moom nga yendu ñaari fan ñett di nga xam ni kii liñ ma luñ ma wax ci moom ci jikko dëgg la. Di nga gis mu jëflanteeg ay nit lool. Di nga xam ni kii mooy borom jikko yu rafet yi. Moo doon Sayyiduna Muhammad ci jikko. Waaw, maanaam makaarimul axlaaq xam sëñ Abdou Karim gi du ay wax. Li ne ci moom la sëñ Tuubaa def ko ci moom ak sëñ Fallu Mbàkke mu koy dund ak nit ñi, jaami Yàlla yi. Day teral bay teral rabi àll yi, fi mu toll rabi àll ya ne ci kër ga dañ koo xam miin ko. Te teraanga rek la seq.
Seetal li.
Fuñ ko séenee daw ñëw. Te teraanga la seq ak ñoom. Du neex a waxtaane ci sama jëmm nag. Damay faral di wax ni man waxtaane sëñ Abdou Karim du yomb ci man. Li tax du yomb ci man mooy koo xam ni leneen la bëgg xalaat sax daan ah nit nan lay toogee di wax ci sëriñam leneen lu baax rek ngay wax ci sa sëriñ.
Ndeysaan.
Te Yàlla boole
ku neex a waxtaane la de.
Ñëpp mën a
waaye te Yàlla boole noog moom nag te boole gi neex nu.
Dëgg la. Ak wér.
Lu ñëpp mën a seede
ci sant borom Tuubaa bu wér.
Ak wér.
Ci bokk gi nu bokk ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, ndax du sëriñ bopp moom sëñ Abdou Karim du sëriñ bopp. Benn taalibeem dina ko tudd fenn di am kersa.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo koy faral di wax ñi nga xam ni séq nañu wax te ñuy samay morom maa ñuy samay rakk ci kër sëñ Abdou Karim. Dama leen wax ne ñun de suñu sëriñ gàcceelu nu fenn.
Dëgg la.
Nañ fexe ba buñ ko gàccee.
Rek am solo.
Taxawal way juram nag moo ni woon.
Waaw.
Sëñ Thierno Diaw.
Borom Touba.
Sëñ Modou Diaw Paxa.
Diaw Paxa sultaanul aarifin.
Dëgg la.
Moo ni woon Cheikh Ahmadou Bamba lu ma defal Yàlla bu yomal xiyaamee buñ ma ko wan bu ñu yeggee ca penc ma ne Ibrahima Fall mii taxaw ni Ahmadou Diaw mii sama xarita.
Loolu rek doy na ko.
Nee na moom loolu la bëgg. Nee na lenn lu mu defal Yàlla te sultaanu aarifin lañ koy wax. Buuru gaa yi xam Yàlla. Mooy sëñ Modou Diaw Paxa.
Ak wér. Waay waay sëñ Saliou.
Yegg na ci ne Cheikh Ibra Fall bu du woon ak kañaan gii ci réew mi, yow Cheikh Ibra Fall ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon, xéwal gu waay teg bala mu caa yab loo xam dana wax ci làmmiñam ñëw jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, ndax lu waay lekk mu dagal yow. Naka ñi fi kër kër yi ñëpp Fall sa alal lañ yor. Ne ko soo fi juddoo woon nodd sax di nga bokk ci nodd, te am na lu bokk ci nodd te kenn du ko waxaale. Ñu ne ko lu mooy mun a ngelawul fajar, noddukat la gën a xam ne xaayam, ndax noddukat bu taxaw mu upp la, waaye benn noddukat bu naa ngelaw lekk neex amul. Sëñ Saliou Samb wax na ko léegi, nee na ko noonu nga mel ci biir gaa yi Yàlla yëpp, neex nga ci ñëpp, duñ la waxaale waaye ci nga.
Xam nga loolu day firi
Cheikh Ibra cërub ñëpp la sëñ Saliou.
Ak wér.
Xoolal lëg moom boo ko sànnee cëpp lay defar nga affaire am.
Ak wér. Xam nga loolu day firi léegi li sëñ Saliou Samb wax. Ku Serigne Touba yar wala ñu lay tudd di tudd Serigne Touba, maanaam am na foo teg Cheikh Ibra. Loolu moom ci lu wér. Waaye man sëñ Fallou dafa am leneen lu ma yéem. Sëñ Fallou ci wilaaya gi, waaye sëñ Fallou maanaam ci tawxiid gi, wéetal sunu borom ak ragal Yàlla, kenn gënu ko ko
ak xam-xam bi. Maanaam sëñ Fallu rawoon ci réew mi, moo gën a jaamu Yàlla ñëpp.
Foo ko fekk mu ngi ak alquran.
Moo gën a mën a wéetal sama borom ñëpp. Xam nga déet, maanaam sëñ Tuubaa la Yàlla defal, amul kenn ku ñuy tudd di ko tudd kuy def ku mas a def faute.
La ilaha illallah.
Kuñ ni moo la meññ.
Mosuma def lu ma astaghfirullah du fekk.
Waaye Yàlla da ko koo rafaatal ci ay doomi boppam.
Cheikh Ahmadou Bamba yi ñi mu jur amu ci koo xamante si nii dina def mës naa def faux pas.
Mat sëkk ndeysaan.
Ay nit ñu mat lan bari la barkeel la borom Touba rek la ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Ku dul borom Touba boo amee ñetti doom da nga am ci benn lu la naqari. Cheikh Ahmadou Bamba rek la Yàlla defal ku mu meññi. Sëñ Abdou Karim mu baax mii rek mas na koo wax, mas naa wax ne buñ may jàngaloo doomi borom Touba yi, bu ma jàngee kenn Cheikh Moustapha Mbacké, jàng naa sëñ Mourtala, mokkal naa sëñ Mourtala, mokkal naa sëñ Saliou, mokkal naa sëñ Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu wax na ko.
Ñëpp rek.
Zéro faute ci lañ doon dox. Cheikhul Khadim ñi mu meññi amu ci kenn ku mas a def Yàlla lu ko naqari. Doon Yàlla akrim bi xaali yi aami iyaali raay rijaali xis nen nisaa yaral góor ñi sange jigéen ñi. Fi mu toll ku dul doomi borom Tuubaa ju góor, doomi borom Tuubaa ju jigéen la gën.
Laa ilaaha illallaah.
Ci
Tey sëñ.
Ak koo mën a doon laa la wax. Ku dul doomi borom Tuubaa ju góor, doomi borom Tuubaa ju jigéen la gën du sa morom.
Loolu de moom la xanaa sëñ Cheikh Ibra xam ba tax mu ne sama njulliteeg sama lépp jaay naa ko sëñ Bamba. Man nekkuma sëñ Bamba rek a nekk.
Waaw.
Cey.
Cheikh Ibra Fall amul. Borom Tuubaa am di moom ci moom.
Waaw.
Borom Tuubaa am.
Amul waaw.
Waaw, Cheikh Ibra Fall ci moom amul. Li sëñ Fallu waxoon jotlikat ba di ko jotli di ko bëgg a def ab taalibe rek, mu ne ko du ma taalibe sax, du ma dara, damaa nekk ci biiram rek.
Cey waay Cheikh Ibrahima daa ne ci biir sëñ
Waaw, moom moo dal Cheikh Ibra Fall, moo tax ñoom ñaar ñu mën a ne.
Moo tax ñu mën a
Du ma dara. Sëñ Fallu jéemu la doon dara, moom daa ne ci biir sëriñ bi rek. Loolu taalibe gi. Daa ne ci sëriñ bi rek, fu sëñ bi jooy jëm rek fa la jëm moom. Wet gu sëñ bi jëm sëñ Fallu fa la jëm, moom mu ngi ci sëñ bi rek.
Laa ilaaha illallaah.
Wet gu sëñ bi jëm it fa la Cheikh Ibra Fall jëm, ndax sëñ Tuubaa moo ñu wax, moo wax ni Cheikh Ibra Fall menn xel la.
Benn xel.
Waaw.
Menn xel la, ndax bi mu ma xoolee ba ma nëga ni teggiwul bëtam bi. Te loolu sëñ Fallu.
Cey.
Menn xel.
Waaw, menn xel. Waaw, daa laaj ndax xam nañ menn xel. Ñu wax ko niñ ko xamee, mu leen loolu du menn xel, Ibrahima Fall mooy menn xel. Ndax bi mu ma xoolee nëga ni teggiwul bëtam bi. Munta ñàkk faw ñu def ko. Ndax loolu sëñ Fallu moo ko tàmbali.
Dëgg la.
Te sëñ Fallu Yàlla da koo dimbali ci njabootam. Na mu bëggee woon borom Touba, Yàlla da koo may ci ak njabootam. Gisoo Alaaj Baara ni mu meloon ci sëñ Fallu. Gisoo sëñ Modou
Moom de daa demoon ba feeñ si jëmm ji sax ndeysaan, Baye Fall gi.
Waaw, Alaaj Baara gis nga Baye Fall gi mu doon dund, waaye la na mu mel ci sëñ Fallu moo sabab fi mu toll. Dañuy ñaanal Alaaji Baara tey Kazu Rajab suba.
Seetal lii. Laa ilaaha illallaah ak a wër.
Waaw. Loo xalaat ci taalu bi rek Alaaji Baara dund na ko ci kër sëñ Tuubaa. Loo xalaat ci taalu bi Alaaji Baara dund na ko ci kër sëñ Tuubaa. Loo xalaat rek doomi borom Tuubaa yëpp la jël seeni tampon. Waaw, Alaaji Baara doomi borom Tuubaa yi mu fi fekk yëpp la jël seeni cachet. Ku ci nekk jël na ci yow ab tampon. Ba noppi jël humilité def ko mbubbam, di doxee woyof. Nekkate borom Tuubaa dig na ko lam koy dig.
Cay waay.
Na mu def doomam ya tax na mu dig ko lam koy dig. Fi mu toll ba addunay tukki, bu ñu waxee sët bi njëkk a doon borom Tuubaa, Kër sëñ Fallu rek la ñu Alaaji Baara la.
Alaaji Baara.
Yàlla sama borom fayal ko.
Amiin.
Mu def xaramu Tuubaa bi ni mu ko def nag moom Alaaji.
Ni ko Medine
def nii xaram bi.
Yéene woon lépp.
Waaw, kenn du romb xaram bi rek te xalaatoo ko moom. Alaaji Mamadou Lamine te mbir su gàtt la fi def ci sayir, waaye ak a gudd, ndax dootee sul romb xaram bi te xel demul.
Xam nga lu mu daan wax.
Suturaal penc yëpp, suturaal penc yëpp.
Xam nga lu mu waxoon sëñ Cheikh Jëmm.
Si ay tale.
Keroog bi sëñ Cheikh Jëmm ñëwee ci moom, bi mu toogee xale bi sëñ Cheikh Jëmm di jëbbal si, sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ma ko wax. Yaa soo da jaxatee nga toog de, moo ne sëñ Alaaji Baara moo wax ne bu du woon a seen maam ñu jeexaati. Billaahi.
Ak
Looy tàggoo?
Waxi Alaaji Baara la.
Bu du woon a Cheikh Fall ñu
Alaaji Cheikh Fall la doon dund moom, Alaaji Cheikh Fall la doon dund.
Looy tàggoo?
Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm.
Xanaa sëñ Saliou moom day ñëwaat.
Di ñaan Yàlla.
Waaw, mënut a ñàkk.
Di ñaan Yàlla ci kàttanu borom Touba, Yàlla guddal sunu fan, wéral nu màggal gi ñu fekk ko at yu bare bare bare, te ànd ko ak sunu kilifa yi, njabootuk sëñ Fallu gi ak mbooleem njabootuk Cheikh Amadou Bamba gi ak mbooleem seex si.
Amiin, amiin.
Koo xam ne lislaam a tax nga jóg, Yàlla na nga yeggale ci barke Seexana Ahmadul Xadim.
Amiin barke Cheikh. Amiin.